Le populisme, c'est-à-dire quantité rek moo ko soxal. Le populiste, quantité rek moo ko soxal. Boo seetloo même booy wax nii sax ci média yeeg yooyu, boo ci séqanteeg ñoom waxtaan, ñaata yow ba nga dalee wax ba léegi lii nga am ci ay j'aime, lii nga am ci ay like, looloo leen ñor. Parce que il vit dans ça. Réussir na ko. Kan moo toogoon fii wax ne du ko réussir? Man nee naa la caisse noire 9 milliards, boo ma ci joxe benn milliard, man ma feesal Dakar Arena ak maître Abdoulaye Wade en même temps. Waxuma feesal bii tey beneen ma feesal en même temps, ma duy ñaari stade yëpp ba mu fees. Man boo ma joxee 1 milliard rek ne ma samedi wooteel, ma woote, ma duy ñaari stade yi ba mu fees. On se rappelle, comme li nga wax, c'est vrai, l'histoire l'a montré. Abdou Diouf en 2000, son dernier meeting, Wade en 2012, son dernier meeting. Mais foule bi doon topp Amadou Ba daa tax mu gañe.
Mais atum 2000 bi 2024.
Moom laay wax, Amadou Ba, foule bi ko doon topp taxul mu gañe. Et nit ñi liñ naan ku leen woo gis leen, ku xewle teg see gis nit ñi toog ci. Ak koo mënti doon, rawatina nag boo yoree pouvoir, mën a louer ay bus, mën a joxe ay 30 bus ci benn dëkk, mën a jox nit ñi tiset, mën leen a jox lu ñu lekk, mais nit ñi ñëw. Li muy njëkk a wane chaque fois ma wax ko homme politique yi, et loolu c'est d'une manière générale, soo wootee mu fees yenn fees yi, tiit nga war a def. Li la war a tiital, xam nga lu mu mooy ñii ñëpp dañoo am liggéey, parce que bu ñu amoon liggéey du ñu fa taxaw. La plupart du temps ñi nekk ci secteur informel bi Sénégal ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci secteur informel bi. Boo demoon foofu ñoo fa ëpp fuuf jour boobu.
C'est vrai.
Su seen liggéey doxoon le samedi taluñu la. Loolu bépp waay politique bu woote mu toll noonu war nga poser wu question: ñii ci lan lañ nekk ba man maa tal ñëw taxaw fii, ak quel que soit loo leen di wax. Après nag ils vont te dire que non, dañoo bëgg suñu réew, dañoo bëgg nangam, dañoo bëgg nangam. Bëgg sa réew, dem liggéey la mooy première chose bi nga war a def. Dem liggéey yi pour mën a fay impôt comme ni mu koy waxee, pour mën a def leneen, mën a def leneen, mën a def leneen. Maintenant nag beneen bi mooy daan na xasee Macky Sall Firawna. Ah, Firawna amoon na doole de ba naagu kañ sax tak. Firawna demoon na ba muy ngaanaayu dañ koy woyal. Firawna demoon na ba toll noonu. Lu mbooloo mi bari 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 bari, mbooloo moomu mënul baree bari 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 ba jommal ki nekk ci dëgg. Ndax dëgg wéet la àndal, saytaane mbooloo mu bari la àndal.
Dëgg la.
Loolu moom ba depuis que le monde est le monde noonu la mës di doxee. Te yàllaa doolee leen noonu saytaane. Chaque jour dama koy joxe exemple ne Fall Ndiaga bu subaa ñun nañu woote ay jàng, xalif généraux yëpp ñooy ñëw, ñoo koy présider. Ku ci nekk sa woykat bi gën a aay mooy ñëw, sa waxtaankat bi gën a aay mooy ñëw. Xalif généraux Sénégal yi laa la wax. Ku ñëw dinañ la jox reer, jox la café, jox la meew, jox la sachet beñe boo yóbbaale sa kër. Gaare nañ bus yi, kenn du fay transport. Woykat yi daje si ses laaj entrée 50 000, fuy gën a fees. Si say gën a fees de. Lii la àdduna di doxee. Naa nag loolu nag bu ñu jàppee ne gulwaar la, mooy nelawal gi ñuy nelawal njiit à chaque fois, njiit mi nangu ko di ko nelaw. Message yi mu fa doon joxe, message bi ci bi mu gënoon a bëgg a joxe mooy xool leen sama mbooloo mi nu mu toll. Moo tax contenu discours bi dinañ ci ñëw. Awma dara lu ma ci doon xaar. Na fi laa toog wax la ko di. Ne la day accuser, bu paree menacer.
Victimiser wu.
Victimiser wu, daal di jël gone yi xëpp ci état. Lii laa la waxoon. Ci diggante bi Mimi ak Abdourahmane ñoo ñàkk chance dugg ci diggante bi, mu remplacer leen rek ñoom Mame Mbaye Niang, ñoom daan jàpp di leen jël di xëpp ci kaw gone yi. Comme à son habitude. Suba buy jénnaat lii la, lii ma la wax nii, quatre thèmes yi du ko jénnaat, ginnaaw suba du ko jénnaat. Amul xam-xam, amul vision, amul orientation, maanaam amul jubluwaay, amul jaaruwaay, amul jëmukaay ci wolof. Lii nag kum dal, chaque jour yaa ngi ci ay détails, chaque jour yaa ngi ci ay détails. Situation réew mi fi mu toll, jàppoon naa ne jour boobu noonu ba mu ne dina wax ci mbiri état, bu ñëwee ci situation économique de l'état bi ñuy dund moom lay wax, du nekk fa di accuser waat ay gor. Wax ci état loolu la. Kon man mën naa ko. Beneen bi nag man dóor yéema ci gën a nee neen day dóor waa Touba yee yaay ndax dañ maa bëgg boo fa dem di ziar sax day mel ni meeting, moo tax sawaru ba di fa dem.
Ndox ma nga dem jënd ji ko. Ousmane, demal jënd ji ndox mi nga naan ay ziar. Waa Touba ci inondation la ñu ne, soxla ku leen dimbali. Boobu ak léegi seeti woo leen, waxoo ci, du tweet, du message, du naqarlu, du ñaawlu, du dara. Demal nga dimbali waa Touba, il souffre dans l'eau. Li mooy wax ji, nga naan ay ziar. Kon neel balaa maa wax leneen.
Dina ñëwaat ci yow, Ahmed. Et puis ci boobule discours, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ba tey ci terrain meeting bi, les gens se posent la question à savoir peut-être Feuz, ban avenir moo nar a am ci diggante Diomaye ak coalition Diomaye président ak surtout ay alliés wam, si on prend l'exemple de Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré.
Waaw Nafi, avenir bi moom sax wax na ko, ah, nee na moom ce qui est sûr mooy ni di jógee si moom. Déjà wax ji tàmbali na changer discours am, parce que bu ñu ko dégloo, waxoon na fi ci benn discours am ne digganteem ak Diomaye, je pense que c'était au Grand Théâtre si je ne me trompe pas, waxoon na fi ne digganteem ak Diomaye, ku ci yaakaar tàqalikoo moom, kooka maamam xaw ma yaayam, maamam, papam, xaw ma nu mu ko waxee woon, juddoogul. Maanaam tàqalikoo moom du mas a am seen diggante. Voilà, waaye boo ko dégloo samedi, dafa ne Yàlla mën na lu ne.
Ba mu waxee loolu, mosoon ngaa dégg la mos toon moom naan kii may tàqale Jomaay.
Waaw, baayam xaw ma lan juddoogul, noonu la ko waxee woon.
Ma ne ko parce que yow la te juddu nga ba pare, yow yaay tàqaleeg sa bopp.
Yàlla baax na. Nafi Ahmed, merci. Loolu noonu la ko waxee woon, yaayam, baayam, xaw ma nan ak nan ak nan juddoogul, noonu la ko waxee woon. Ah, mais boo dégloo discours samedi dafa wax ni en tout cas la leen di tàqali moom du bawee, du bàyyeekoo ci moom.
Man kenn xamul lu
waaye nag kenn li war a am suba kenn xamu ko. Tey it Yàlla mën na lu ne. Moo ko wax, ay waxama du samay wax. Du dëgg. Kon moom déjà discours am changé na, donc ça donne raison ñi nga xamante ne ñooy wax ne y a un problème au sommet de l'État et vraiment c'est visible à l'œil nu. Loolu nuyoo bu sew bi sànq ci suba gi ca cérémonie forces armées ga rek wane na ko. Xam nga lu fees ci xol feeñ ci kanam. Loolu la Yàlla dogal. Ousmane Sonko bi ñu gis samedi mooy bi ñu daan faral di gis rek dans les accusations. Léegi nag fi mu toll nii nekkatul digganteem ak opposants yi. Abdou Nguer, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Yow say wax jalu muus la, jalu muus la. Ay waxam waxu mag la, day guddee waaye du fanaan àll mukk. Daf ñoo waxoon nañu dinañu dem ba àgg foo xam ne Ousmane Sonko dootul doon moom ak ay opposants, mais moom lay doon ak ñam bokkal di gouverner. Et jamono ji je peux dire que ni foofu lañ toll, ndaxte bu demee ba accuser ay ba organiser li mel nii, organiser wu ko pour opposition bi gis ko, déedéet, daf ko organiser pour le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi am doole ba tey ci réew mi. Te moom Ousmane Sonko ba tey jii mbooloo mi nga xam ne moo nekkoon ci ginnaawam tey la gën a nekk ci ginnaawam. Loolu message la et je pense que kam koy lancer dina comprendre à sa manière. Bi ci topp mooy Nafi dafa wax ne Diomaye na bàyyi allié yi te ñëw ci biir Pastef, soxlawuñu allié, doole ji mu soxla yépp mi ngi ci biir parti bi. Mais loolu c'est incohérent de sa part, parce que daf ko waroon wax dès le début, ca njëlbeen, mooy ca ba ñuy uti élection présidentielle, allié yi daw wutal si leen. Am na sax ñu fi daan ne ñoom dañ daan yónnee ci yenn alliés yi di leen consulter. Ca booba Ousmane nga waroon a xamal alliés yi ne leen ñun Pastef on n'a pas besoin de vous, ci dëgg rek ay dëgg. Loolu booba nga ko waroon wax. Tey dama ko dégg mu def ñaari accusation bu soxna Aminata Touré moom Tata Mimi boobu moom du lu bees, comme li ma wax ci tàngal ceeb gi rek ma dellu si waat ci loolu, du lu bees. Parce que rapport baa ngi fii ci réseaux sociaux yi, ñëpp gis nañu ko. Rapport bi ko épinglé 2 milliards et poussière mi ngi fii. Mais Oussou xamoon na loola ba muy jël Tata Mimi di ko boole ci seen biir, nangu mu doon seen allié, di ànd ak moom di liggéey, di ko défendre. Maa ngi gis Sénégal baaxuñu, kii moo leen kii sonal nañu de. Gis naa ci publication wam et y a un élément de Mimi bu def benn publication mu ne démb ba ñu ko épinglé, yow da nga ko désépinglé woon parce que daf la arrangé woon. Tey bi nga xamante ne xam nga ne say def ak say yii àndu ceeg yow, tey nga bëgg ko jël épinglé waat ko. Donc loolu c'est peine perdue. Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne ministre simple la woon enseignement supérieur et de la recherche, defe naa moom la doonoon foofa, ñu jël ko mu ne dafay def ay surfacturation ba ñu teg ca loxo. Au lieu ñu jël ko dàq ko ci gouvernement bi, ubbi dossier am teg ko ca table procureur ñu topp ko ndax dafa def njuuj njaaj jubut, Sonko ko wax, waxuma ko. Waa léegi Abdourahmane Diouf moom da nga koy jëlee fa mu newoon jox ko beneen ministère ba ne tegal ko ca trois directions, gën ko dooleel, moom bi nga xam ne day def ay surfacturation, moom mi nga xam ne da nga ne jubul, ab sàcc la.
Kuy surfacturé mooy kuy sàcc di. Pendant ce temps, ñi nga jiiñoon surfacturation te ñu féetewoo ci beneen boor ba, am na ci ñu ne ci kaso bi, am na ci ñoo xam ne ils sont sous contrôle judiciaire, am na ci ñoo xam ne seeni mbir mi ngi ci table procureur, ñu nar a dal seen kaw. Abdourahmane, lan mooy différence am ak ñooñu? Gis nga, nit da ngay dëggu te Yàlla rek tax.